Bi ak beneen dagg nga ci tariqa bi. Ku dagg ci tariqa bi mënoo joxe wird tariqa bi. Donc loolu gune gi gën a tuuti ci kër baay xam na ko. Baay wax na ko jam'u bi uxra, dajale ko ak beneen, kooku mënul nekk. Te it xool leen foofu Cheikh Tidiane mi nga xam ne wirdaan bi doy nit ki mu hegg ci Yàlla, moom bañ na booleeg beneen. Waaye yow mi sa bos nangu booleeg beneen pour mu jàppale ko, xanaa boobu manul. Dégg nga li ma wax? Dafa safaanoo. Cheikh Tidiane wirdaan bi nanguwul boole ak beneen, boo ko boolee ak beneen dagg nga. Yow mi sa wirda nangu am yeneen yu koy renforcer di ko dimbale, kon manul. Kon foofu jarul sori, ku ci yem foofu doy, ku yem foofu doy na. Waaye gis nga retard, bàyyi moom ku ci jàpp rek nga retard. Te boo retardé da nga foog ne yaa ngi wax xam-xam, nekk yaa ngi suur sa bopp. Loolu rek moo fi nekk. Boo retardé, bàyyi moom ku bokk ci moom ala kulli xaalin retard, retard, ndax retard ci xam sa borom doy na retard. Retard ci xam sa borom doy na retard. Bu ko defee da nga foog ne yaa ngi wax xam-xam, ndekk yaa ngi wax musiba. Waaye du tey dégg naa ci wax waxu maarifa, Yàlla dafay fekk lépp. Lam yelit walam yuulat, ñaari baat yooyu tontu na Yàlla dafay fekk lépp. Yàlla nee na moom fekkut fi dara te dara fekk ko fi, mooy lam yelit walam yuulat. Jeex na, jarul avance. Lam yelit, Yàlla jógee ko wut ci dara, walam yuulat, dara jógee ko wut ci moom, walam yuulat, moom jógee ko wut ci dara. Jeex na. Mu gën koy firndeel walam yakun lahu kufuwan ahad, luy dend ak moom nekk fi. Kon tey bu fi fekkoon dara, lam fa fekk dafay nekk ak moom. Boo ko fi dara fekkoon, lam fa fekk dafay nekk ak moom. Moo tax mu fekkee ne sa dégg dafa gàtt ci lam yelit walam yoolal, mu ne kon walam yakun lahu kufuwan ahad, dara nekku fi ak moom. Loolu mooy maarifatu billahi, loolu mooy xam-xam. Taalibe Baay ko xam Yàlla kenn du ko manipuler.
Jërëjëf.
Parce que Baay nag lu wér la indi. Soobu yegg xam wala nga tappale say mbir xoote woo marifa, ki xam dana xam ne xamoo. Baay lu wér la fi indi, muy marifatu billahi. Kon loolu moom it mi ngi noonu. Taalibi Tijaani min tiibihi qad taab. Bisaat bi nga xam ne ci la Cheikh Tidiane fi la ko Yàlla toogloo, Cheikh Tidiane nee na sama taalibi yi foofu laa leen di yóbbu. Kon taalibi Cheikh Tidiane yépp, Cheikh Tidiane yóbbaale na leen ci seen martaba. Moo tax ñu am ak sell, am ak xam-xam, tey am salaatu fatihi li ma uxliq. Mbir mu nekk dafa am borom. Ji nga salaatu fatihi wàccut ci Cheikh na Tidiane Chérif. Waaye sànq doon naa wax ne booy jaamu Yàlla, Yàlla dafa màndu. Bokk na ci turu Yàlla yi al adlu, màndu. Muhammadul Bikri yi moo doon jaamu Yàlla lu bari, di dugg ay xelwa.
Ngir gën a am salaatu boo xam ne dana méngoo ak maqaamaam yonent. Waaw, ku toll ni borom xam-xam bu rëy boobu, lu tax salaatu yi fi amoon yépp benn doyu ko ci, ba mu wóor ko ne am na salaatu boo xam ne daal dëgg-dëgg yonent bi war naa am salaatu julli ci moom boo xam ne moo gën a xëyoo ak maqaamaam ak martabaam, tax mu sonn ci 40 at di ko gëstu. Yëg na ko. Ñu ne nag yonent bi dañ koo laaj ne ko waaw, yow da ngaa wax nañ julli ci yow, ban fànn lañuy julli ci yow, gan julli lañuy julli ci yow? Sallallahu alayhi wa sallam julli la, allahumma salli ala Muhammadin julli la, allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi julli la, ba du jeex. Yonent bi ne leen julli leen ci man salaatul ibrahimiya, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka hamidun majidun. Mooy salaatu ibrahimiya. Léegi nag ba jëmmi jamono jii nii tey am na ñoo xam ne ne nañ li wér ci sunna mooy yonent bi biñ ko laajee dafa nañ jullee ci moom julli salaatu ibrahima yi. Kon yonent bi joxu leen moom julli gu Ibrahima la leen sànn. Ndax julli ci yonent yi maqaam bi mu xëyoo, waxoon naa ne ñooñu ahlul wilaayati ñoo ko moom. Ñu laaj ko, ah, te yonent bi dëgg-dëgg ca jamono booba nag mënta wax salaatul faatihi, ndax borom mi ngi ñëw te ñëwoo ko. Mu ne leen dee leen julli ci man jullik ibrahimiya. Waaye su fekkee ne julli mooy ñaanal yonent bi te moo koy tëb te moo koy yokk, puissance su yonent bi moo ëpp doole puissance su yonent Yàlla Ibrahima junne yoon. Kon jullik yonent Yàlla Ibrahima mënta tëbb yonent Yàlla Muhammad. Loolu ku xam moo koy xam. Ñi nga xam ne dañ leen di wooye, dañuy wooye seen bopp ay ahlu sunna ak ay yu kenn xamul, ne salaatu fatiha nekkul ci sunna, salaatu ibrahima yi moo nekk ci sunna. Lu toll ni yonent bi ñu ne ko lan lañ lay ñaanalee, mu ne na ngeen doon ñaanalee diw ma woon ca 1900 de leen ma ñaanalee noonu. Ñooñu meluñu ni Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib yëg na ne laa ilaaha illallaah ñëpp a ngi koy wax, waaye am na lu ci ne. Mu ñëw ci yonent bi ne ko damaa bëgg nga wax ma laa ilaaha illallaah. Mu ne ko loolu la laay wax, laa ilaaha illallaah. Mu ne ko loolu la ñëpp de wax. Mu ne ko dama ci bëgg mbir. Waaye boobu bu fa taalibe bu yeewoon ne ci kanam yonent bi daf koy wax ne salaatu Ibrahima kat Ibrahima ko moom, yow laa wax. Suñ meloon ni maam Cheikh Ibrahima Fall ak Baye Ousmane Ndiaye, bàyyi ne leen war ngeen a xam Yàlla, ndax kenn mënta dund ku te xamuloo Yàlla. Da ngeen soxla xam Yàlla, kay leen ma bindal leen ngeen dem ci benn réew, am na sëriñ bu fa nekk mu xamal leen Yàlla. Ñooñu ay taalibe lañ. Dew ma fenn, ma lànk fan lay dem. Maam Ibra Faal mu ne su yonent bi ñëwaat, Cheikh Tidiane ñëwul de xam le Yàlla, du ma xam Yàlla mukk en tant que yow bàyyi xamuloo ma Yàlla. Bàyyi ne Ibra Faal dof la, Ousmane Ndiaye yow la wax. Mu ne ko li Ibra Faal wax laa wax. Dégg naa keroog bàyyi ba mu bindee ëtt bi sax dégg nañ bind gi, ndax xam na ne li mu bëggoon am na, ndax dana taw, parce que taw ki ko soxla rek lañ koy jox. Taalibe bu dëggu moo mën a yëngal sëriñam pour mu taw.
Dëgg la.
Yal nañu ko Yàlla defal. Keroog bàyyi xam na ne li mu bëggoon sotti na. Waaye bu fekk ne Maam Ibra Faal ak Baye Ousmane Ndiaye ñoo nekkoon ca yonente bi bañ koy laaj ban julli la ñuy julli ca, mu leen di sànni ca Ibrahim, danañ ko wax ñun ñoo lànk. Waaw, salaatu Ibrahim, salaatu Ibrahim. Te Salaatu faatihi lima ughliqa. Fi ne nii day wàcc ci Cheikh na Tidiane Chérif. Waaye biñ ne salaatu faatihi rek ñu ne Tidiane ñoo ko moom, ñu ne Cheikh Tidiane ñoo ko moom. Waaw, moo ko moom. Parce que biñ ko wàccee ci moom, nga ne ko moomoo ko. Mais am na wëli buy ñëw ci mujj ak jamono, sa mujj ak sa mujj, moom mooy moom salaatul faatihi, mooy borom salaatul faatihi. Moo tax taalibe yi ñooy borom salaatul faatihi li ma wax wal xaatimi li ma sabaq. Amul benn julli buy mel ni julli boobu ak buy niroog moom. Gis ngeen ni alquran wàccee te kenn mënu koo soppi, te kenn mënu koo sens. Ak salaatu faatiha noonu la mel ci biir salaatu ala nabi. Léeg-léeg du ma ko ñemee di ko firi salaatu faatiha. Allahumma salli, mais Yàlla moom moo wax ne moom ak malaakaam ñi ngay julli ci yonent bi, yéen ñi gëm julli leen ci yonent bi. Loolu moo laa xamal ne daraja yonent bi rëy na. Te salaatu faatiha Cheikh Tidiane mooy borom. Il faatihi, yonent bi mu ubbi liñ tëjoon. Foofu mbóot daf fi ne ak sirru ak xam-xam boo xam ne dafay continuer ci lépp. Moo tax mu diis. Moo tax Mamadou bi kay gis nga benn yoon lañ ko joxoon mu koy wër, daanaka attanutoon benn yoon boobu, parce que ki koy mocci borom bi, ki nga xam ne mooy borom salaatu faatiha di ko transféré, kenn ku ne mu jox la liñ ci attan, kooku ñëwagul. Moo tax moom attanutoon salaatu faatiha, birit bi lañ ko jox. Xam ngeen birit de mooy lu dara génn tax mu diis. Moom bu wirdaan benn salaatu faatiha rek day bëgg a dee, benn rek. Cheikh Tidiane nag mooy ñëw mocci ko yenu tàngoor bi, moom moo ko mocci. Moo mocci salaatul faatihi de ko transféré ci taalibeem yi, kenn ku nekk liñ ci attan nga yenu ko. Bu Cheikh Tidiane ñëwutoon, kenn mënta wird salaatul faatihi. Amul, amul benn waliyu bu attan salaatul faatiha, amul. Amul benn xutbu bu attan salaatul faatiha, amul. Moo tax léeg-léeg nga dégg suñu yenn ci mbokk tijaan yi, bu ñu la laajee nga ne man danaa cee def junni, ñu ne la da ngay xalaku de. Yàlla ca kennam nga, ca magasinam nga, ca koppaporam nga, dara tijjeeku wut. Yonent yi mooy il faatihi li ma ughliqa, moo tijji Yàlla ba Yàlla am njëriñ. Boobu matt ba ban matt moo gën a rëy? Ana min Allahi wal muminuuna minni, man maa jóge ko ci Yàlla, way gëm yi ci man lañ jóge ko. Bàyyi da koy wax mu ne yonent bi daf ko teggi niin, waaye ñëpp ci moom lañ jóge ko. Yàlla rek moo jóge ko ci yonent bi, ñi des yëpp ci yonent bi lañ jóge ko. Kon il faatihi li ma ughliqa wal xaatimi li ma sabaqa, mottali la jiitu woon. La jiitu woon mooy li ma wax léegi rek, magasin bu amul caabi, tijjeeku wul, yàgg fi lool, te yàgg fi googu amul dat, ndax booba at amul. Mooy sabaqa naasiri xaq bil xaq, moo dimbalee Yàlla ci Yàlla. Xam nga loolu dara gënu ko rëy. Moo tax wal haadi, moom rek moo mën a jubal ila siratika al mustaqim. Wa ala alihi xaq qadrihi, wa ala alihi xaq qadrihi, wa ala alihi mooy njaboot tak yonent bi gi ànd ak moom ci Yàlla ci wàllu baati. Ñi koy firi nag, ali mooy famille ci deret, mais xaqiqatan ali. Ci guddi googu mu gént gis baay, baay jox ko mission boobu.
Kon kooku liggéey na lu rëy. Ñi ngay sant Yàlla di gërëm ci ne guddi gi guddi texe la. Gis ngeen nit ñu nekk dafa am lu leen Yàlla jagleel, Yàlla may leen ko. Bu ñëwee boo jàpp ci loolu te xam ko. Gis ngeen tubaab yi nga xam ne gëmuñu Yàlla, Yàlla dafa màndu, ndax Yàllaa leen fi andi, foog mu dundal leen, jox na leen xam-xamu saahir, tajaliyaat ko ci ñoom, feeñal ko ci ñoom, ñu nekk ca lañ war a ne. Ñoom ñu ngi ca lañ war a ne de. Ñun ñii nag buñ tegee bët ñooña te ñun duguñu ñooña, xoor nañ Yàlla. Nañ xam ñan ñun ñooy ñan, ñooy lan, di nekk ci li ñu war a nekk. Ñoom it luñ defar, lu mu seer seer seer, ñun ñu jënd ko te ñun amuñ liggéeyuñu. Loolu rek mbir la, mbir la. Kon ñun ndono yonent bi jaar ci Cheikh Tidiane, jaar ci nit ñu baax ñi ba ëgsi ci ñun, loolu mooy suñ ndono. Nañ ko jàpp, nañ ko sellal, ci la ñuy texee àdduna ak alaxira, ci la ñuy jëriñoo itam. Buñ teg bët kenn, gis ngeen ñeneen ñi nga xam ne taluñu julli ndax kër kër bi métti, ñun la ñuy liggéeyal, ñun la ñuy liggéeyal. Bàyyi dafa ne walaw la al xulquum xumquum la xarabat dunia, bu luuta na dof yi àdduna tas. Dof yi talu dara, bàyyiwuñu seen xel ci seen borom, ndax ñoom tabax àdduna rek te ñoom duñ fi ne. Xam nga loolu ndof la. Yàlla mi la war a saxal nga dund, nga dumóoyu ko, nga jublu di tabax loo xam ne yow doo ci dund, ñooñ la ñuy tuddee dof. Waaye ñoom bu dul ak ñoom nga xam ne ñooy tabax immeuble yeeg avion yi, kon àdduna bi tas, kon kenn du aj Màkka léegi. Mais comme nag Yàlla puus na leen ci loolu, Yàlla itam foog mu teraangeel teraangeel saa yoon nag. Waaye ku ànd ak Yàlla nag yow yaay des. Mu ne suuf si sama suuf la, maa koy donn loon ñu ma neex ci sama jaam yi. Kon na ñii de tabax, ñii de jaamu Yàlla, ñii jaamu Yàlla, Yàlla da leen doon loo suufam si. Mu jeex. Ndax dund gi continuité la, intiqaalu min makaan ila makaan axar. Ñun lii lañ moom, gëm Yàlla, gëm nit Yàlla, jaamu Yàlla, wéetal Yàlla, fàggu suñ warsak suñ kemtalaay kattan. Loolu mooy suñ mbir. Ruuxu nag mook yaram ñoo ànd. Yaram dafay laaj docteur. Ñaari docteur ñoo am, docteuru yaram ak docteuru ruux. Docteuru yaram bu sa tànk bi dammee moo koy faj ba nga mën a dox. Docteuru ruuxu bu sa tànk yi dammee ba mant dem jàkk moo koy faj ba mën a dem jàkk. Gis ngeen ñaar ñu wute. Ki mën a jàng say tànk ba nga mën a doxi say soxla, manta fexe fexe ba jàng say tànk ngay dem jàkk di julli. Mais docteur ruuxu bi mooy defar sa xol, sa ruuxu, ba sa jëmm ji mën a dem jàkk, bëgg Yàlla di dem jàkk. Kon ñaari docteur yi ñoo fi nekk. Kon nag kuy wut docteur jëmm, bu la Yàlla mayee xel, war ngay wut docteur ruuxu bu defee sa ruuxu gi nga xam sa borom bi te di ko jaam, nga nangooy jaamu Yàlla. Loolu mooy docteur ruux. Moo tax ñaar yooyu duñ fi jóge ko mukk, ñooy ànd. Waaye bi gën a am important nag mooy docteur ruuxu bi lay tëbb. Mooy lii mooy mbiru wasiila. Wasaa'il yi dañuy toftale rek di dem. Cheikh Tidiane def na yonent bi wasilaam, Baay def na Cheikh Tidiane wasilaam, ñun ñi ci tegee ñi àndoon ak Baay lañ def wasila. Baay wax na ne sëriñ mooy ki nga jëlee, mais du ki nga déggee. Dégg ngeen Cheikh Baba Lamine mu ne Baay mooy sëriñ boo xam ne dafay ànd ak yow Ngeen dem géej, mu lay jàngal napp, dafay summeeku nga summeeku, mu sóobu nga sóobu, mu téye ci sa loxo yi jàngal la napp. Mais sëriñ duut kuy taxaw ci tefes gi ne la sóobul, booy sóobu de la. Waa ndax koo bokkul ak jamono itam mën naa téye ci sa loxo yi dugg ak yow géej. Loolu la bàyyi wax ne sëriñ mooy ki nga déggee, mooy ki nga jëlee. Toog mu toog, sa jëmm jàkkaarloo jëmm, nga déggee ci moom, dégg boobu jëlee la, nga jàppee ci moom, loolu mooy sëriñ. Mais sëriñ duut ki nga déggee. Bëri na ci Sénégal ku yooteewu taalibe jàpp ci koo xam ne moom mission am jeex ci wàllu jëmmam, ci wàllu zaahiram. Da nga am tëbbam, waaye dana la faat lu bari ci lu la war a jëriñ ci fàttu jëmmam. Sëriñ dafay teew ci sa jamono, nga teew. Masalan tey directeur général boo xam ne toxal nañ ko, indi beneen. Ama direction bi moom xam ngeen du dem, direction bi moom du dem, mais directeur bi mooy dem. Mais directeur bi amul solo, direction bi moo am solo. Kiñ indi muy signé ci direction bi, kooku boo ne ku njëkk kaa may signé, yow sa dossier du dem. Yàlla dañ koy dégg. Yal na Yàlla dimbale. Alhamdulillah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.